Barki Seydina Muhammad, Yàlla xam na ni day fen. Billaahi wallaahi wa taalaahi day fen. Maanaam gis nga àdduna dafa am yoo xamante ni dafa war a changer ci réew mi. Billaahi daa war a changer. Yéen a toog daan ñu ko wax naan ñoon waa ji li muy wax amu ci preuve, xamul dara ci li muy wax. Tey waa ji moo leen di dàq ji, ngeen di daw comme kuti ay xaj. Taxaw leen ngeen assumer, ngeen toog ngeen ak ngeen def ni mu def. Dafa toogandoog yéen, ngeen confisqué passeport am ak visa am ak léppam ni ko desal ci dëkk bi, di ko maat maatee lu ne ngeen def ko. Te ki ngeen doon topp, toppeewu leen ko ci alalu réew mi, toppeewu leen ko dara. Doomam dugg ci, jabaram dugg ci, yaayam dugg ci, papaam dugg ci, mësuñu koo joxoñ baaraamu tuuma. Mais yéen ñi nga xamante ni yéen la nangoo nguur gi seen loxo, seen papa yi ay sàcc lañ, seen yaay ay sàcc lañ, seen mag yi ay sàcc lañ, seen jabar yi ay sàcc lañ, yéen njabootuk sàcc képp ñoom lañ nangoo nguur gi seen loxo. Ndax bañ dalee jàpp ba tey, jabar jaa ngi ci kaso bi, doom jaa ngi ci kaso bi, bàyyi ja daw na. Ah kon daal tey lii ngeen ñu bëgg a faye mooy yeewu di ndamoo naan yaayay daw, yaayay daw. Yéen a ñàkk jom. Góor da ngay gëm sa bopp, nga assumé, ngeen toog. Lañ newoon la ñu jóge. Ñun Sénégal sa lañ newoon la ñu jóge. Xam nga si lan lañ nekkoon? Mooy maanaam jàpp ni àdduna ci kaw suuf lekk ak naan la ak takki jabar ak xew ak xawaare. Déedéet, loolu du àdduna. Tabaxi kër, dajale sa njaboot, takki soxna, déedéet, loolu du àdduna. Tubaab yi dañoo am ay maam yu ñuy rêvé yoo xam dañ leen a liggéeyal. Seeni doom buñ tàngee am nañ lu ñu mën a jël pour mu may leen seet. Seeni doom buñ soxlaa ngelaw am na, buñ bëggee yëg ci vol am nañ ko. Seeni maam a ko créé. Ñun nag suñuy maam tëgg, fecc, woy, xawaare, social, diw bu sàccee. Sénégalais bañul ko sàcc de, mais ku ko mayul la bañ. Mais yéen ñi ñu nangoo ci yéen nguur gi, yéen ñëpp, nday ba ci baay ba ci doom ba ci jabar ba ci sët, yéen ñëpp ay sàcc ngeen. Ay sàcc ngeen lañ nangoo réew mi. Génn leen ngeen feeñ, ngeen ñëw ngeen assumé, ngeen attaqué nguur gi. Parce que Serigne Touba lañ jëfi dof jañ newoon jóg nañ.
MC Baol artiste activiste, Madiambal Diagne génn na Sénégal ba dem France parce que Gambie la jaar la ñu wax Gambie. Non, lii c'est xunta. Billahi, lii c'est xunta. Yow nit koo xamee ni ñëpp la xam, da nga siiw. Madiambal, ñu man ñu fekk la aéroport, man laa teree tukki ci lu matul 24 heures, nga mën a amaati pexe ba jaar ci suñu frontières yi dem Gambie, mën a jël avion dem France ba am sañ-sañu toog di tweeter. Saay lii mënul nekk, lii mënul nekk parce que ñun suñ frontières yi ñan ñoo fa ne, ñan wala ñan ñoo leen fa taxane? Waaye wax leen ñu lu ñu mën a dégg. Nit koo xam ne inconnu la sax, inconnu, kenn xamu ko, c'est-à-dire que kenn xamu ko, mais koo xam ne yow ñëpp ko xam, ñëpp ñuulaayam ñuul la, ñuul koo xamee ne fu mu jaar ñu xam ne kii moom la, ñu mën koo teree sa waay tukki, mu mën a amaat yeneen opportunité génn réew mi, jaar ci frontière yi dem France ba am sañ-sañu taxaw di tweeter. Wax leen ñu dëgg waay, wax leen ñu lu xew, wax leen ñu, wax ñu comprendre ñu quoi. Madiambal moom mooy kan ci réew mi wala suñu frontières yi boog? Man daal c'est xunta, wax dëgg fa Yàlla jaaxal na ma lool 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 lool. Et puis yow nit koo xam ne da doon daw, nga jàpp ko fi muy dawee, bëgg mën koo bàyyiwaat muy dem këram, doo ko téye, nga téye ko, teg ko fi bërëb, heure boo ko soxlaa mu wuyu si la. Non, comprendre ma, Yàlla xam na ni man comprendre ma dara dara dara.
Mansour Faye dañ ko may liberté provisoire, nga gis maanaam soi-disant yenn ci patriotes yi di kaas, c'est pas normal, Mansour Faye warut a génn instant bi. Mais Mansour Faye bañ koy jàpp, mais est-ce que tàggu nañ ñenn ñi? Accusation yi ñu jël teg ko ci kawam, juge bi maanaam placé woon ko mandat dépôt, ba tey ñu ne maanaam dafa maanaam joxe maanaam contestation yoo xam ne maanaam doy na juge bi ba mu may ko liberté provisoire. Loolu moom la ak juge bi ak justice. Mënuñoo bëgg nag une chose à son contraire. Li fi Macky Sall doon def, ñun buñ ko defee waa Pastef, population baa ngi fi. Injustice moom la moom sénégalais bëggu ko. Mansour Faye ay dossier am bari na. Bu justice demee ba xam ne Mansour Faye maanaam tey jii maanaam ñu jàpp ko ci kaso bi ak tooñ la, deful loo xam ne tey jii maanaam dañ koo war a téye ci kaso bi, dañ koy libéré. Bis bu demee justice xoolaat ay dossier ne Mansour Faye mii kat luubal na alalu askan bi, war a def na maanaam tey jii loo xam ne maanaam mérito wut maanaam nekk ci biti, justice da koo war a jël téye ko. Mais loolu ñun ñi nga xam ne maanaam nekkuñu ci biir mënuñu koo xam. Lam teg ci loxo juge bi maanaam ñu si bari di wax xamuñu ko. Waaw, nañ ba libéré maanaam justice, ndax lii ndamu patriote yi la, ndamu maanaam président Bassirou Diomaye Faye la ak premier ministre Ousmane Sonko. Day wone ne maanaam ñoom dugaluñ seen loxo ci justice. Kon maanaam am na foo xam ne maanaam buñ fa eggee maanaam sénégalais yi dinañ ñu jéppi. Injustice moom ñun moo ñu dugal ci xeex bi, kon képp kuñ koy def tamit duñ ci ànd. Mansour Faye lam teg ci loxo juge bi moom moo ko xam ak justice bañ libéré ko. Nañ leen toog di seetaan, xool xubbi suñuy bët. Juge yi nag ay nit lañ, buñ defee lu dul yoon am nañ droit maanaam wax ne lii lu flagrant comme Justice nam dam doon doxalee maanaam ak Ousmane Sonko, yenn si juge yi, muy loo xam ne dafa flagrant. Mais tey ji kaawu Mansour Faye bii nii amul lenn luñ ci mën a classé benn juge, ndax xamuñu dossier bi la nekk ci biir, lam teg ci loxo juge bi bañ may ko liberté provisoire, xamuñu ko.
MC Baol artiste activiste, gars yi maytu leen di dox ci ay manipulation. Du gis nga Madiambal Diagne moom ak journaux yi ko bindal ni mu ngi France ñoo yem, waxuñu dëgg. Madiambal nekkul benn yoon France, parce que amul ci ñoom laa la wax journaux yi ku la mën a jox benn source bu leer boo xam ne dafay wone ni Madiambal mu ngi France, lu dul di basé wu ci tweet bu Madiambal def, di basé wu ci tweet. C'est-à-dire que dafa am détail yoo xam ne dañu ci bëgg a dugal, mooy bëgg ñu gëmloo ñu léegi ñoo suñu autorité yi jëluñu seen ay responsabilité wala suñu frontières yi amatul sécurité. Détail yooyu buñ ci dugg, parce que te damay wax nag, damay leen di lancer défi wala Madiambal ci boppam, su fekkee ni kenn ci ñoom mën na confirmer, nañu génneel benn image boo xamee ni dafay wone ni Madiambal mu ngi France. Image am moom image bu bees nag laa wax, parce que nekk France boo bu xasee dugg France am na sécurité, toog fa di tweeter ak génn image moo yem ci moom, mais du lay génneel benn image boo xam image bu bees la Madiambal nekk France. Et puis ñi ko bind amuñu yenn am mënuñu jox benn lenn lu koy confirmer, lu dul bëgg teg askan wi ci manipuler di leen duteloo. Génn leen ci loolu sax ba tey da ngeen mën ne da ngeen mënutul a comprendre li xew ci réew mi. Bu ngeen nangu loolu sawaay dafa am loo xam ne yanuwul maanaa te xel sax da koo nanguwul quoi. Gars yi dañuy sóob di manipuler, bëgg leen a nekkaloo ci yeneen détail quoi, lànk leen.
Madiambal Diagne nag moom yow waroon ngaa rus lii moom. Waaw, waroon ngaa mën a nekk góor Yàlla dëgg dëgg dëgg, ñu dem ba jàpp sa jabar, jàpp sa ñaari doom, nga daal di maanaam almet jël say bagage génn réew mi. Même yow bu fekkoon na maanaam tey ji dañ la doon suspect nga woon, maanaam dañ doon wax naan moo def wala defut, acte bii mu def rek tax na ñu xaw a xam ne kii nii jubut, liñ koy jiiñ moo ko def, parce que lii gàcce la. Kan moo ñemee génn di défendre Madiambal Diagne? Convoqué la nga daal di def say pexe daw ñàlli génn réew mi naan damay préparer sama défense. Cim Madiambal Diagne nag moom yow waroon ngaa rus lii moom. Waaw, waroon ngaa mën a nekk góor Yàlla dëgg dëgg dëgg, ñu dem ba jàpp sa jabar, jàpp sa ñaari doom, nga daal di maanaam almet jël say bagage génn réew mi. Même yow bu fekkoon na maanaam tey ji dañ la doon suspect nga woon, maanaam dañ doon wax naan moo def wala defut, acte bii mu def rek tax na ñu xaw a xam ne kii nii jubut, liñ koy jiiñ moo ko def, parce que lii gàcce la. Kan moo ñemee génn di défendre Madiambal Diagne? Convoqué la nga daal di def say pexe daw ñàlli génn réew mi naan damay préparer sama défense. Cim.